Ñu ubbi ci Pape Ahmed Sy radiyallahu anhu. Seydi El Hadj Malick ubbi woon na école ca Ndar ci lii André Le Bon. École booba ki jëkk a taxaw di ca jàngale moo di maamu Alxaaji Dul Sàll bi di Pape Sidi Ahmed Sy. Nekkoon ku tabe koo xam ne lu mu mës a fanaanoo su xëyee te laajuñu ko ko mu topp mbeddi Ndar yi di ko saraxe. Ki ma ko wax moo di docteur Moustapha Sow, nee na baayam Alaaji Amad Lamin Sow moo ko ko wax te moo bàyyi Sidi Ahmed ñoo des àndoon ca guerre ba. Góor gi Amad Lamin Sow boobu nettali na ne Pape Sidi Ahmed Sy bi muy disparaître 30 minutes bu jëkk gisatuñ ko, nee na dafa ñëw ci moom ni ko Moodu Lamin, mu ne ko yoreetuma benn téere bu bokk ci alquran te man waruma teqalikoo alquran. Pape Mamadou Lamine Sow daal di jël kaamil bi mu yoroon xar ko ci digg bi, jox ko xaaju kaw bi téye xaaju suuf bi. Nee na mu won ko gannaaw mën ko dégg mu naan wallahi ngeen baal ma, inni daawtuka daa xawfin fa xuz bi yadi jaa'ila alxaali bayna alkaafi wa nuuni. Nee na loolu la ko dégg mu wax ba gisatu ko. Kooku benn xikaaya la bu ma tegtaloo. Bi ci des góor gi ma sayar ndiir ma nga nekkoon ca ngaay nekke moo juróom moor ndiir boobu nga xam ne chef de gare la woon. Ñett ñi na ma ci bi may xale di jàng, nee na diirub li ñu nekk ci guerre bi te moo Pape Sidi Ahmed ñoo àndoon, nee na dafa leen daan wax ni leen bisu dund bi bisu dee, te la Sidina Ali waxoon ni ku deewul ci jaas yëpp leneen rey la, as gor day gore àddina gore alaxira. Pape Sidi Ahmed boobu bi ñu koy laaj Sidi El Hadj Malick pour mu dem ci guerre bi, du sàll bii nettali na ma ne dafa am ba Sidi El Hadj Malick toog di firi alquran ba ci jeenu suratul Baqara mu toll ci li ñu wax ne wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu kaatiban fa rihaanun maqbuuda. Muy wax ji Yàlla wax ci alquran ni su fekkee da ngeen a nekk ci tukki te bëgg a leb leen ci bor te amu leen bindkat, bu boobaa yow miy leb mën ngaa génne garantie jox ki nga xam ne moo lay lebal, mu wane ne séq ngeen bor. Ñu ne Seydi Hadj Malick di tafsir laaye boobu, benn waaye mu tëdd ca mbooloo ma xamuñu kan la. Seydi Hadj Malick egsi ci laaye ji, nee na waa ji ni ñokket ni ah, nee na Maodo ca modeste ga, mu ni ko ndax damaa juum? Waa ji ni ko juumuloo, waaye ma firil la laaye bi. Wa in kuntum leen nekk ngeen ala safarin ci réew tubaab, walam tajidu te amu leen kaatiban gànnaay yu ngeen xeexe, fa rihaanun joxe soldaar maqbuudatun lu ñuy nangu la. Seydi Hadj Malick kon Sidi Ahmed day dem soldaar.
Waaye déet waay.
Waaw, Seydi Hadj Malick ni Sidi Ahmed day dem soldaar. Jële naa ko ci ñetti nit, kenn ki mooy Dut Sàll bi. Parce que Sidi Ahmed boobu dafa teel a fees ci may, teel a fees ci xam-xam, teel a fees ci njub. Fii ci Njaxate Njaasaan, Abdoul Aziz Tall, directeur de la LONASE, maa ngi lay nuyu di la ziyaara, di la ndokkeel, di la félicité ci pal googule. Yal na la ci Yàlla defal jàmm, defal la ci sutura, defal la ci barke. Téléphoné naa sa bureau ak sa kër, ñu ni ma dangaa nekk réunion, soxna si ni ma ñëwagoo, bàyyi woon naa fa message ba. Yal na la jig. Dégg nga de lu ma doon waxati?
Dafa teel a fees.
Waaw, dafa teel a fees.
Teel a fees.
Dafa teel a fees. Waaw, fii ci Njaxate Njaasaan am na benn jëmm bu ko soppoon lool, dénk ko boppam, mu génn àddina fekk Pape Sidi Ahmed nekk ca Ndar. Ñu yëgal ko ni ko génn na àddina, góor gi war fas pour jëm si ci moom. Yegg si fekk ñu rob ko ba pare, daf ne cëpp rek ni denc leen sama soppe ba, waaye jiitu naa leen ca de.
Ñu ne ko loolu ci jiitoo, mu ne ñëw leen ñu dem ci armeel yi. Ñun ñëw, ñu ne fi ngeen ko dencoon, ñu ne gas leen, nekkatu fi de. Ñu gas fekk àll furaax. Seydi El Hadj Malick ko jur. Kon tariqa bi li am ci karaama du jeex, dañ ko démystifier ñoom. Parce que Sidi Ahmed boobu, Seydi El Hadj Malick nekk na bés ci mihraabu jàkka ji. Yal na la Yàlla dolli tawfiq, waaye gëw ma nga mel nii nu bokk fi nekk. Kon Maodo gisoon na lépp, waaye Cheikh El Hadj Omar bu disparaître, Sidi Ahmed disparaître, am na lu muy firi. Def naa ko ci dossier, dama yaatal, dama ko tudd. Ñu